Gis nañ sax jigéen toog ci kër ba am fa njaboot, doomam bu góor am kër yóbbu la, andi soxna, soxna sa mel ni man, jaxase la ci kër ji, jaxase la ba yow jëkkër ji nga génn sa yaay ci kër ga. Day am fu mu dellu ndax am na kër baay wala am na kër yaay moom mu dem, mais kër ga mu dëkk sëy fa ba am leen fa yow ak say mag ak say rak, nga complot ànd ak sa jëkkër fexe ba jël kër gi sa loxol yaay, génnee sa yaay ak ñoo bokkal benn ween bëccëg ndara kàmm. Lii moom maa ngi koy door a gis waa.
C'est la première fois.
Maa ngi koy door a dégg.
C'est la première fois ñu ngi koy soog a dégg. Da ngaa wax wax ju neex, mooy nit dina fekk gorom bu jigéen fexe ba tàggale koog jëkkëram bu génne yaayam. Nit ku baax jigéen dina sëyi fenn, yaayam xat feebar wala muy mag, mu ñaan jëkkëram ne ko fatal ma sama yaay ji parce que falaa budda maa man la dese te ma jege ko, ndax jigéen ak jigéen ñooy jegerante.
Ndeysaan.
Waaye lii li tax dafa ànd ak gàcce, waaye dafa ànd ak ñàkk jom.
Li gàcce national la.
Gàcce national.
National.
Dañuy wax ni koo génne te waroon koo fat rek ñaaw na.
Dëgg la.
Koo génne te bu fat jotoon nga war koo fat rek ñaaw na.
Ñaaw na.
Beneen bi moom mooy mënoon naa génne sœur yi, duggaguma ci mu ko moom kër gi de, mënoon naa génne sœur yi ñu ni sœur yee sikk, waaye yaay du sikk ci kanamu doom ak nu mu mën a mel du sikk ci kanamu doom.
Dëgg la.
Surtout yaay ju ñuy wax ni 86 ans wala 88 ans la am, ànd ak sa baay tabax kër gi ak terrain parcelle ni mu mettee ci jamono jooju, sa yaay ak boroom këram tabax ko, te sa baay bi mu koy tabax njaboot a tax, njaboot a tax. Sa baay, merci, xamoo mënoo.
Boo moytul sax judduwoo xamoo mënoo.
Sa baay faatu, sa yaay jël njabootam uuf ci biir kër gi, uufaale sa jëkkër.
Def nga lu rëy. Waaw.
Parce que mbir mi bu ñu ko dee xool dafa am yërmande ju ci am ba tax sa jëkkër dugg ci biir kër gi.
Fat giñ ko fat.
Fat giñ ko fat.
Dëgg la.
Mooy moom amul terrain, def ko kilifa.
Ba pare def ko kilifa.
Amul terrain bay am kër parce que da doon loué, nee nañ di fay 150 000 xawma ca wetu ci wetu ca parcelle. Yërmande yaay, yërmande goro bu jàpp ni moo jur. Bi mu koy fat daa jàpp ni moo jur xale bu góor bi, mooy taawam, ndax taawam lay sëyal.
Waaw waaw. Jàppee ko ni doomam.
Wa jàppee ko ni doomam moo tax mu fat la. Waaye tey bi ñu koy génn jàppee wuñu ni yaay ji ni yaay, parce que bu doon démb ñëw ma jàppee la ni sa doom, jël la jox la kayitu kër gi, jël la jox la sama taaw, jël la def la ni sa taaw, moo tax mu jox ko kayitu kër gi. Waaye beneen bi mooy ku leb banque, banque ngay signé.
Koo wóoluwul doo ko jox kayitu kër.
Day déet, ku leb banque, banque ngay dem, banque ngay signé.
Dem signé. Waaye wax dëgg Yàlla looy demee ci notaire.
Mais looy demee ci notaire? Mais daa fekk xale yi di xale, ay xale lañu.
Vraiment. Mais ba pare xale lañ. Déggoo waa ji njëkk ñëw tës di wax.
Waaw,
Nee na ba ñuy dem di signé ji boobu ñun xamuñu xale lañ.
xamuñu.
Te moom boobu am na jabar ba am ci ay doom. Magum jëmm la.
Xale bu jigéen bii wax, boo ko dee wax da ngay xam ni bi muy wax ni mu maîtriser droit sa kër gee tax mu maîtriser droit.
Waaw ah.
Ni muy waxee dafa dem ba maîtriser droit, mais kër gee tax mu maîtriser droit.
Ni muy def.
Parce que da ngay dema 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 dem ba défendre sa bopp, il faut nga xam article ak loi yi.
Dëgg la.
Mais beneen bi li tax mu ñaaw, li tax mu ñaaw mooy yow boroom kër boo ku nekk bu sañoon am sa kër bopp, looy xëccoo këru ndono boo xam ni li la ci boole mooy da ngaa takk rek.
Dëgg la. Dono bàyyi jàmbur.
Tey buñ doon miraas yow doo ci am.
Doo ko fekkee.
Sa jabar de, sa jabar déedéet, say doom yi nga jur duñ ci am, sa jabar képp a ci am.
Doo toog ca saal ba. Sa yoon new. Wallaay ndeysaan.
Te lam cay am buñ ko séddoo mënta am lu toll ni li fi yor tey.
Wallaay ndeysaan.
Waa léegi nag ngeen baal ma ci moo bi luy doyee di jàpp naa ni luy ñàkk jom mooy xëccoo këru bàyyi jàmbur. Beneen bi dafa am benn wax bu ndaw si wax ma di sukkandiku ba tax may def samay analyse, mooy 17 millions yi xawma quel millions yi ñu wax ni seg lañ ko def jox ko yaay ji. Xale bu jigéen bi dafa wax ni sama yaay amul kayitu juddu bay am carte d'identité, kon fan la retiré jee seg boobu. Mais sa xel day daw ni bu maire bi teewoon a teeloon a dee,
Dañ koy nëpp nëppal.
bu maire bi teeloon a dee, xale yii sax dinañu mere seen yaay. Ndax dañuy wax ne nombre de millions yooyu ñu lu tax sama yaay jaayee kër ba pare gisuñu millions yi, ba pare xel day daw.
Waaw, ne moo jaay. Waaye xam nañ seen yaay de.
Waaw, mais xel day seytaane parfois. Mooy sama yaay maa du sama mag ji voyage yi ci la ko Ci la ko daggal billet. Maadu sama nangam bi. Ci lañ ko ci xaalis boobu la ko defee nangam. Ñee bu ñu nekk Europe buñ dee wax, dañ laa leen yéen sama yaay jox na leen seen wàll ba pare, amul leen loo leen wax.
Dëgg la, ngeen bàyyi nu guuta.
Ngeen bàyyi ñu Xamoon ngeen ni sama yaay fekk na yàgg mooy andi dëgg.
mën ngeen liggéey am seen kër.
Maire bi bu teewoon a faatu Mooy dañuy jàpp ne fay na maire bi xaalis bi.
C'est carte guette.
Waaye beneen bi pour jox ajandaak mooy dafa am sew-sew di ci am. Mooy gis nga encore une fois suñu justice bi, loo wax ñu la këyit la ñu xam, mais bu leen arrangé dañuy xam ni këyit.
Dëgg la.
Mais këyit yoo xam ni nit dafa, mais ku mu neex sàcc këyitu kër ak photocopie carte d'identité.
Vraiment.
Ajandaak su ma neexee jël sa photocopie carte d'identité, surtout photocopie carte d'identité yi.
Mais loolu prouvé wul ne yaa moom.
Jërëjëf, surtout photocopie carte d'identité yi nga xam ni politique bi avec yeeg.
Lu ne joxe nga ci, lu ne.
Lépp nit ñi nga Seen photocopie carte d'identité, ma am sa këyitu kër, jël sa photocopie carte d'identité ni def acte de vente ni yaa ma ko jaay, mais quand même.
Lu ne nga ko joxe. Mais ku mu nekk mën nga defal sa acte vente bopp.
Bopp.
Waaw. Mais devant kan lañ ko def?
Dem ni yaa ma jaay këyit Mais loolu ay këyit la, ndax loolu justice laa la wax, da cee war a basé wu ba jël këyitu, ba jël kër gi war koo jox seen beau frère bi. Fan la justice basé wu?
Mais coow la ma nga ca notaire ba.
Moom waaw.
Parce que mënoo ñëw rek ñu signaloo nit rek nga ne ko signal, te yow même bu nekkee sa client moo la indi, da nga war a poser question ki nga xam ne moom moo ñëw.
Merci.
Ndax yaa jaay, ñaata ngeen jaay, ngeen déggoo mu woon la preuve jaay bi.
Waaye ñëwal rek, ñëwal signé rek,
ñëwal signé rek te wane woo preuve njaay. Mais foofu aussi moom ci moom la ñu war a commencer.
Am na ay non-dits daal. Non, c'est-à-dire que justice la.
Si.
Bu jaaroon ba Signé loo maire yi.
Moom naka la def ba signaloo maire bi?
Nan la ñuy wax notaire bi ba notaire bi accepté signature xale yi te waxu leen ni da ngeen a jaay kër yi.
Ah.
Ba pare li gën a yéem mooy caat li nee na man bokkuma ci ñi ñu bind ni ci acte de vente bi sama tur nekku ci.
Teewul.
Te moom dafa war a d'accord. Parce que da cee bokk.
Da cee bokkul, day doon.
Day doon, mais lu tax turam nekku ci ba signé amu ci? Moo tax lu doy waar la yoo xam ni angle yu bare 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 bari boo waxee nag ñu ni si justice yi ay këyit lay dépendre, mais parfois tamit daal wax dëgg Yàlla ku nit kon jamono ji ku mu neex sàcc këyitu jàmbur, fexe ba am ay këyit yu wóor, dem ni man maa ko moom. Te problème bi du c'est la première fois. Ñaareel bi moom mooy da ngay gis benn këru famille bu yaatu, benn waaye benn si doom yi dagg ko bàyyi ba dee mu ne dama lebaloon sama sama yaay, sama papa ma ko mayoon.
Moo wala moom a ko mayoon Andi preuve.
Ay preuve. Vraiment war nañ koo xool.
Imité signature am. Ne moom moo ma mayoon li doy na waar.
Voilà, très bien.
Mais yaay, ci problème bi man dama ne dëgg la, jëkkër ji def na, mais def gi man maa ngi ko jiñ doom ji ki osé nag génne ndayam ba cëg dara ka am defaa kon bi mi ngi noonu.
Xam nga Mantulaay, lii dafay sujet bu doy waar. Man génne bi ñu ko génne télévision sax dafa gêné.
Dëgg la.
Parce que ndey mooy loo xam ni du lu ñu war a déshonoré ba déshonoré ba di génn bay wër àdduna, parce que bu xasee ba dem télévision rek wër na àdduna. Bu njëkk bi da ngay analyser diggante ndey ak doom, bi ci des nga analyser diggante goro ak ndey ak ak yaay goroom, bi ci des nga indi njaboot gi ak seen yaay. Mais boo indee diggante ndey ak doom, man kii dama ko yërëm, ndaw si génne yaay la El Hadj Ablaye Mbaye Peex waxoon ni waaja dañ ko ni dafa réer, mu ni ko mër dafa réer, kii dafa réer.
Dëgg la.
Kii dañ ko war a gindi, kii dañ ko war a ñaanal Yàlla, kii dañ ko war a yóbbu ci hôpitaux yi faj ko, dafa feebar.
Dëgg la, kelkele woon.
Mantulaay, bu dee sago la góoma ko.
Déedéet.
Mën na nekk nag, parce que des fois nga gis koo xam ne dafay nekk ak yaayam ci biir kër, waxuma ci yor, mais manque de respect bi ñuy nekk ak seen yaay mën na leen permettre ñu def lu mel nii.
Mais lii étape la de yaay. Ber na fi jëlam.
Moom fa laa jëm Fa laa jëm.
Ber na fi courant am, jël ay frigo am ber. Ci ca jamono ja mag ja di ñëwee ci tës.
Déggoo. Dama ne am na manque de considération.
rakk ja. Lii étape la woon de bay egsi fii.
Waaw, dafa am manque de respect ak manque de considération bu ndey doom di nekkee ak ndey ci biir kër gi ba mu war a mën a capable génne ko.
Notoire sax.
Te loolu boo ko defee da ngaa sànku. Xam nga sànku dafa bari ay façon. Alku dafa bari ay façon. Dañuy gis nit rek mu sol bu dox di dem, fekk di torox na bu yàgg, dee na sax bu yàgg, maanaam mort vivant la. Xam parce que ndey dafa nekk loo xam ne ku xam li ci ndey, te moom am na doom, ëmb na, wasin na, yar na njaboot. Kon am na loo xam ne su ko nekkee ak ndeyam rek am na lu Yàlla na ma ci moom.
Dëgg la.
Parce que bu njëkk mooy boo demee ba am fitu naan damaa ber ndox, ber courant, ber sama njël te dëkk ak sa ndey, kooku ñeme ko sax wóorul. Kooku góor gi say moom sax fi am fit.
Lu leer laa la wax. Parce que ci moom la waa ji dëgg ba tax mu def lii. Xam naa ni waa ji, waaw, ci comportement Ci la jàpp ba agir lii.
Moo fital waa ji. Moo fital waa ji.
Moo ko fital ba pare, li moo ko jotale ci kayit Te xanaa goro
Am na koo xam ne ku ko ñi may def say
Moo fital waa ji.
Warta manqué mbaa nga matadi mbaa nga naïf
Ku ñeme dañ laa dee nag.
Dëgg la.
ba gis ko bëgg sa doom, ñëw takk ko, jëli ko ci location, indi ko sa kër, nga jël sa kayitu kër jox ko. Góoma ko.
Dëgg la yaay.
Xamu fu nu jaar ba jot kayit gi. Doom bu jigéen ak ndeyam jege yaantoo na. Te am na ñoo xam ne mën nañ laa toroxal, di la humilier seen yaay, mais buñ ko soxlaa dañ koy tarbi ba am ci moom li mu bëgg. Parce que boobu xolu waajur baa ngay wëlbatiku, baal ko lu mu defoon. Su ñëwee ci moom rek mu defee ni la mu defoon tuub na ko, fekk am na lu mu soxla ci moom. Mën na am moom moo jël kayitu kër gi jox ko jëkkëram. Mu jël kayitu kër gi jox ko jëkkëram. Kon lii jëkkër ji def du jëkkër ji, doom ji la, doom ji def ak ndeyam, loolu la ñu war a lijjanti. Mais est-ce que lii lu ñu war a xool la ba nit di ko dégg? Parce que mantulaay fi ndey nekk, fi ndey féete doom, nga xam ne mooy sooklu kër, mooy sooklu doom bi ngay taxaw ba mën a tekki dara ci sa àdduna. Soo demee ba mën ko déshonorer à ce point, mën ko humilier à ce point, kon mantulaay ju doom jaratu ko.
Dëgg la.
Te doom buñ ko daan ñaan, ku la suturaal la, ku la tere la, ku la aw bala ngaa sonn. Mais suñ demee ba doom di la toroxal, kon ñàkk doom ga sax day gën a valable ki am doom.
Dëgg la.
Bari na kuy jooy ñàkk doom, fekk ne ñàkk doom a gën ci moom. Am na koo xamante ne ñàkk doomam daf ko kaa, parce que mi ngi xalaat ni ñi fi sonn ñëpp dooma leen sonal. Dooma tax ngay xëy di yóbbu añ kaso ba, dooma tax ngay xëy tribunal, dooma tax police bu ne nga taxaw fa di ñaan njekk, dooma tax doo lekk, doo naan, dencoo boyet, amoo jaaro, amoo dara. Te loolu li naan jur mu dee taxu la yara dal.
Déedéet, jur lu ne.
Kon jur lu léegi fajul dara mooy yara dal.
Fajul dara.
Jur koo xam da lay teg ay soxna, mais xam nga ni moom
Nangu naa sax nga bañ a faj yaay, mais bañ a tegaate coono.
Mais mu waaw, bañ a faj, mais li mu teg, li mu def ndeyam nii, man de ba ma juddoo ba tey gis naa ko def lu ne nag, waaye lii ku ko def sa ndey man mosuma ko gis.
Fajoo
Waaye nag danga koy bàyyi ak àdduna ba xam ce que demain fera, suba lan lay doon. Te demain fera jour, mantulaay.
Lu mu yàgg yàgg.
Jur na ay doom, doom yaa ngi màgg, te xam naa li mu demal ndeyam dana gis pire. Te kat maa xam nga ne bu jëkkër ji pare ci moom la jëm si.
Bor la de, waaw.
Waaw.
Mbaa xam nga loolu?
Waaw wow.
Fii de kër gi.
Kii.
Non, dugal foofu.
Soit dañ koy jaay jënd Soit dañ koy jaay jëndi beneen. Mu bokk ko kooku noonu. Soit bii di kër baayam mu génne ndayam la ñuy dugal beneen jéeg mu koy mbugal.
Dama ne kii def lii ci moom la jëm si.
Baye boo sax mu dégg ñu nag daan ne bu soobee Yàlla du ma fi dugal keneen ndax seen wax ji.
Mani
Waaye Yàlla bu la koy teg, bu la koy defloo.
Yow mantu xamoo
Bu la koy dëgg la karma.
Adja, mantu am na koo xam ne bala mu laa génne day génne say mbokk ba pare ba génne gi neex maanaam.